Molière yeewu na.
Non, Molière yeewut de.
Ah bon?
Waaw, Molière kay mi ngay nelaw.
Yow loolu mën nga cee jaaraat.
Ah waaw, mën naa cee jaaraat.
Jaaraat ci.
Non, xam nga maanaam dama lay njëkk a wax li ko waral ba pare.
Lu ko waral?
Yàlla bu texte bi rek supprimé wu rek, mi ngi fii.
Mi ngi fan?
Mi ngi ci téléphone bi de.
Texte bi.
Waaw, léegi nag xam nga boobu man dama toog sama kër bi ma jógee fii keroog alxames seetaan conférence de presse bi ay boor yi 23 heures sax daanaka. Gis ne ñii dañuy manipuler léegi, nekkatuñ ci affaire xam-xam wala droit, mais ci manipulation lañ nekk. Manipulation bi ñu nekk nag mooy bëgg a accuser état bi ay accusation yoo xam ne suñu leen tontuwul rek day mel ne dañ ko nangu. Mooy ay da ngeen am rapport kase ak nangam nangam. Man ci laa woo Damboj, waxtaan ak moom ne ko ñun man gis naa ne lii war nañ cee mën a génn daal, ndax man ak yow am nañ légitimité ci Pastef lépp loo xam ne dafa jëm ci opinion bi. Waaw, Waly Diouf Bodian ci ñi samp Pastef la bokk, am na légitimité waxal Pastef. Babo, docteur Babo, moom docteur la ci finance publique, am na sañ-sañu moom itam jàpp naa ne légitimité waxal ko. Léegi nag bi ñu décidé ne dañuy wax, ci laa déglu, parce que man bu ma bëggee tontu nit dama lay déglu. Bu ma dégloo gis ne may am Aïssata Tall Sall am na lu ma wax loo xam ne warees na cee mën a indi ay tontu. Ma tontu, ma ne lii laa koy tontu. Ma déglu kii nu mu tuddati ba Alaaji Amadou Sall. Gis na moom itam mi ngi naan ay hôtel ak di wax loo xam ne du dëgg. Ma ne kii tamit lii war nañ ko cee mën a leeral, point bi dinañ ko leeral. El Hadj Diouf waxut. Ma ne ko moom yow amoo place foofu, moo tax ma caricaturé ko noonu ma ko caricaturé. Léegi mu des nag Olivier Sir. Fekk na booba maa ngi ñëw ci oto bi. Laa doon noté li may war a wax daal, point yi ma war a laal. Ma ne waa pourquoi ñii ñëpp ma tontu leen ci seenu langue. Olivier Sir bu ma ñëwee may yóbbante galgal. Ma ne danaa jéem a essayer pour même bu fekkente ne du comprendre. Mais dinaa essayer pour mu xam ne maanaam nit ñi xam ne man tubaab laa doon waxal daal.
Tubaab
Waaw, parce que yow boo nekkoon tubaab rek fi mu ne nii déggoo olof, il faut lekk ma jéem a wax ak yow tubaab pour nga comprendre. Parce que damay dem France, man am ay xarit tubaab. Sama noon bi nekk Corse. Toujours dama fay dem, maag jëkkër ji dañu toog di waxtaan ci football, ci lu bari, te fekk dégguma tubaab, mais danaa jéem a essayer.
Non.
Léegi looloo tax nag ma jël texte bi, man mën naa ko liiraat. Te Daa jógu.
Liiral, liiral, liiral texte bi.
Depuis ma nekk.
Depuis nga nekk.
Waaw.
Bul ne supprimé wu na de.
Non, supprimé wut, supprimé wut. Maanaam man Sandiogou. Français moom maa ngi ciy jéem a doxal. Man nu mu tuddati français. Maa ngi ciy liir li ma bëgg a liir, maa ngi ciy bind li ma bëgg a liir bind.
Ah waaw, liiral.
Waaw.
Ñu dégg.
Xam nga sama sëriñ bi ñu jàngal daa wax naan boo ne lu donga mënut, mu ne lu ñorutub donga ngay wax. Waaye jonga lu ko ñor mën na ko. Man fii ni kenn jàngalu ma français Sadio, maay toog rek yor sama livre. Même waaru Abdou Diouf bi li muy ngand ngand liir naa ko ba mu yegg. Lu ma ci xamut dinaa teel xool ci Google bi wala ma téléphoné nit nangam nangam ñu expliqué ma may jàll. Liir naa ko.
Waaw, liiral liiral lii.
La contrat social bu sens ak Rousseau liir naa ko ba mu jeex.
Parce que par liiral lii lañ la wax, ñun kañ loolu lépp waxuñu ko.
Barke léegi sooy ba mi ngi nii, texte baa ngi nii.
Waaw, texte baa ngi, liir ko.
Dane revenons à maître Chir, avocat de Macky Sall, à titre de comparaison entre le précédent régime et actuel. Quand maître Branco venu défendre monsieur Ousmane Sonko, il a eu toutes les difficultés pour assister son client. Macky Sall ne respecte pas état de droit. État de droit et aller même jusqu'à arrêter et emprisonner. Alors que vous, maître Chir, vous étiez au Sénégal, personne ne veut empêcher circuler et défendre et de faire votre travail. Voilà la différence entre les deux régimes. Nii nag bindu ma ko ci arab, tubaab laa ko bind.
Non, c'est da nga ko doon répété waat, da nga ko doon nafaraat.
Ah non, non, Non,
nafaraat. Non, parce que keroog ni nga ko liiree ak tey bii.
Non, bokkul.
tey Xaw nga avancé tuuti.
Non, bokkul loolu. Ful bi la. Aussi que teewlu bi moo dul doy. Mais man bu ma toogee man kese damay jël ab texte français lire ba mu yegg. Ma xam ne lii la wax.
Nga xam ne lii la wax.
Ah oui. Te bu may lu ma
Kon léegi lu tax ngay waa pharmacie boobu fi nekk?
Non, xam nga nag maanaam Sadio.
Pharmacie
Ñun ay bawal, non, defal ndànk, ñun ay bawal bawal lañ. Olof tubaab moom yaakaar naa dem bañ mën ko prononcer normalement. Loolu moom xajut ci dund gi defe naa ne. Ablaye Wade mii rek bu daan wax gouvernement day wax gouvernement. Waaw. Fii da ngay gis Madiambal Diagne rek démb bi muy wax dégg naa ma naan sama avion. Avion. Xam nga kenn du wax avion. Waaw, am na ñu bëri fi message la ñuy wax te ay ponkal lañ ci wàllu Sénégal, dañoo am seen français yi bopp. Man français bawal lay làkk.
Français bawal.
Mais incha allahu su ma demee ba ci kanam Sama mandat député bi balaa moo jeex, mën naa def discours français, mën naa def émission français.
dina gën a ñor.
Waaw, parce que la passé ñoruma woon, mais léegi comme dama engagé wu tamit nekk député, pour man dina gën a yombal sama liggéey.
Émission français nga bëgg a def.
Ma mën a lire, mën a bind. Te actuellement nii bépp lépp lu ma ñor ba ma ko téye dinaa ko lire, xam li mu wax. Te kenn jàngalu ma ko nag. Waaw.
Jërëjëf.
Léegi nag gis naa gars yoo xam ne dañuy zalu. Xam nga ñun Yàlla dañoo may bayre mag Dame Mbodj ñoom nag.
Ñoo
Ak ba wax dëgg Yàlla. Dañoo am bayre, bu nu wootee ñëpp ñëw, bu nu waxee ñëpp déglu nu. Gis naa professeur boobu nga xam ne benn amul bayre.
Ñaar, amul xam-xam. Ñett, ab warkat la, daa war askan wi.
Ban professeur?
Danaa ko wax. Fi ne ma yemoon fii sax ñëpp xam ko. Ñeenteel ba gën a soof nag mooy réew. Buy wax di biij biij mel ne ku hémorroïde. Muy Tunkara. Naan garabu garabu mooy waxal waa Pastef.
Waaw.
Ma di ko xamal ne ko nun 2017 fii la ñu fekk.
Waaw. Waaw.
Pastef lu mu dee dee am na garabu garabu boo xam ne xam nañ ko ci politique. Te mu ngi wax ñi koy déglu te au moins am na honnêteté ànd ak Pastef mu neex ak mu naqari.
Waaw.
Moom nag ba mu tollee fi Sonko tolloon.
Waaw.
Fabien Felilo la jëloon teg ko ci wetam. Moo nekkoon listam ab mannequin boo xam ne honnêtul sax ci moom. Parce que bañ ne suba la élection yi la ko démissionné wàcc ko fa. Kon moom Sonko ko daa def soit nañu dimbali. Waaw, doonte man awma jotam sax, ndax man nit moom bu ma xasee ba xam ci yow ak xamadi ak ñàkk xam-xam amatuma sa jot. Waaw. Moom daa fàtte ne moom moo jëloon Fabien, moom moo nekkoon Fabien, moo nekkoon numéro 2 moom. Moom Tunkara moom mi naan garabu garabu wërta wax. Moom mannequin la jëloon mu nekk numéro 2 moom ci liste. Da xoolal xamut sax ku honnête ak ku honnêtul. Dañ ñëwee suba la élection yi la ko Fabien ne bàyyi naa. Ñun dañoo yàgg ci politique bi de. Tunkara daa fàtte ne man bis garabu garab bi ñuy wax ne jour élection yi. Moom woo na ma di sàkku ci man ndimbal pour ma communiquer ko ci liste Touba mi. Ma ne ko gawuma la, du ma la watee, wateelu ma la, du ma la waxal. Billaay wallaay.
Ah, kan wala la?
Tunkara.
Ah.
Waaw, booba nag siiwaguma.
Ok.
Waaw.
Mu ne Waaw.
mooy biñ ne listam yi dafa nekkul ci bureau de vote yi. Xam nga loolu lañ ko waxal ci rajo yi.
Waaw.
Basiiru Si moo nekkoon ak xaritam Bassi.
Waaw.
Doomi sëñ Modou Mbacke si moo ko woo téléphone ne ko kii mën naa wax te xam ne politique, mën naa ma doo ma dimbali rek nga def benn communication wax ne maanaam liste yi, ma ne ko defuma ko. Boo ko mos a parti woteelu ma la lu may wax ci sa en tout cas daal moom li ñu wax dëgg la waaye du ma ko def.
Ok, Cheikh Bara, Cheikh Bara, Cheikh Bara, l'affaire Madiambal Diagne.
Waaw.
Madiambal ma nga ca bitim réew, def na ñaari émission, ñaar ñam ko defal jëpp ñu ne leen cas yóbbu, waaye ba libéré waat nañ leen. Nit ñi ne naka la lu mel nii mën a nekkee? Noo jàngatee Madiambal mi nga xam ne bii fugitif la, dal dee daw ba noppi di mën a def tamit lu mel nii ci biir réew mi? Est-ce que loolu jàpp nga ni lu jaadu la wala?
Waaw, loolu nag dina ma may rek ma ñëwaale ci ñaari journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo indiwaat coow li ba mu gën a nekk kii. Muy Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna, man li ma jàpp mooy mën naa ko comprendre ci benn côté, donte jàpp naa ne tooñ na yoon, mais xam nga journaliste yi dañoo bëgg scoop, maanaam bu xibaar beesee ñoom li ñu ci mën a amee la ñuy xool ba duñ xool lu ci mën a gaañ réew mi wala lu ci loi di tere. Xëy na man damaa jàpp ne njuumte li mu def maanaam njuumteel journaliste la ci biir liggéeyam, maanaam léeg-léeg nga gis chauffeur bi yàkkamtee yàpp client yi ba mbëkk wala dara, loolu day am. Man mën naa ko jàpp ne xëy na juum na, gis naa sax bàyyi nañ ko, rafetlu naa ko parce que njuumte ci biir liggéey day am. Loolu moom lu ma rafetlu la. Babacar Fall tamit gis naa ñu baree bari jaaxle nañ ci bàyyi gi ñu ko bàyyi parce que moom dafa défier yoon. Mais Babacar bu ñu fàttee ne dafa nekkul, xam naa sax du neex ma wax ko nag, waaye nekkul nit ko wér. Su ngeen seetloo am na ay lu mat 6 mois 7 mois yoo xam ne gisatu leen ko fenn. Dafa tëddoon. Waaw, daanaka day ak jarag ju réew la, jarag ju réew, xam nga jarag ju réew làmmiñ mooy Babacar. Waaw, boo naan yaa muy dee. Waaw. Waaw, jarag ju réew la de. Ah, jarag ju réew la. Boo xoolee noonu muy làmmiñ wi rëy noonu, boo naan yaa muy dee. Waaw, jërul ma naan léeg-léeg ko daloon, mais dafa tëddoon. Daanaka day doog di ñog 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 ñogi nii rek di jóg a jóg. Suy dem su garda bi dong bu ko defoon bu subaa mën naa am du yeew. Waaw, dara waru ci. Moo tax xam naa ne dossier médical am moo ko tax ñu bàyyee ko. Mais moom li mu def ak tooñ la. Bu dee Madiambal nag génn na wax, waaye Madiambal waxam ji dafa am njàngat yu bari yu ci am. Gis naa ci ndof, gis naa ci technique maanaam nekk technicien ci mën a fen.
Gis nga ci ndof.
Waaw. Maanaam ak ndof, ma technicien mën a fen gi laa njëkk a génne.
Ayo, ñëwal.
Mooy Madiambal damaa wax ne maanaam Yàlla daa may mu Ilimaan Ndiaye ca football.
Waaw.
Da koo may technique gu football.
Waaw.
May Modou Lo technique gu bëre.
Waaw.
May Meya Gise technique gu way.
Waaw.
May Ndeye Guèye wala Mbaaco technique gu fecc.
Waaw.
May Madiambal technique gu fen.
Ah, Technique gu?
Nañ ko ko nangul. Fen.
Ah.
Waaw. Buy fen.
Waaw.
Day dem ba Touba. Mu xool ne ah sëñ Abdou Samad ñu ne yii daa amul rajo te day faral di waxtaan, du ma ko tudd. Sëñ Bass mu ne yii kii du tontu. Kii moom du ma tontu, du détaillé.
Waaw.
Buy fen, bu demee ba Touba buy fenal sëriñ si, ci moom lay wékk fen wi. Nga xam ne du gaaw a leer.
Waaw.
Bi mu ñëwee ci état bi di bëgg leen a fenalit.
Waaw.
Daa xool cas maître Bamba, nee na dana dem cas maître Bamba ne crédible lu tegaat ko.
Waaw.
Déedéet. Danaan avocat la, damay tontu.
Waaw.
Danaan fen wi du yàgg, day tontu.
Waaw.
Daana ko fa teg. Wër ba gis Biram Diop.
Waaw.
Xam ne kii ab soldat la. Maanaam chef d'état-major armée la, général la. Du dugg ci détail. Waxal ko ak waxalum néew daanaka benn la. Parce que xam naa ne yaakaaruma ne dina ma tontu.
Waaw.
Yaakaaruma ne dina dugg ci détail naan am na ak amut.
Waaw.
Mu ne kii lay fenal nag. Moo tax daa mën a fen. Technique la yor. Léegi nag su ñëwee day woo Biram Diop, insister rek.
Waaw.
Biram ci réew mi la ne.
Waaw.
Boo insister maanaam Madiambal bind woote woote, bu la wuyoo rek allo nga naan ko waxal ak président na ma bàyyi nangam nangam, loo wax baax na. Soo paree coupé nag.
Waaw.
Maanaam daal ci ràbb li ngay ràbb nag.
Ah.
Naan jox naa koy document yi ma ko jox nangam ak nangam, yooyu yëpp fii ne maanaam fen rek. Waaw, noonu la mel. Ndof gi nag mooy Madiambal marché bii mu gagné tey nag danaa la defal révélation yu bari, mais xaaral.
Waaw.
Marché bii mu gagné, mi ngi ko gagné ci 2022.
Waaw. 2022.
Waaw, bi dossier Adji Sarr jógee te jaaxal Macky, moom dafa engagé wu woon ne Macky Sall bu ci taq.
Waaw.
Bàyyee maag dossier bi ma réglé ko. Madiambal, Macky Sall livré ko Adji Sarr.
Mu nekk ci ay këram, nekk ci ay disposition. Ma lay defal fii révélation dossier Madiambal bii. Bis man enquête bi dina ñëw. Gabriel Kane ngi ci biir. Ñoom ñaar a seq dossier bi.
Ñoo ko
Da nga ci dégg turu Gabriel ci enquête bii, dina ci bokk, man maa la ko wax. Bind ko denc.
Waaw.
Ñoom ñaar la Macky Sall boole, maanaam ñu jox Gabriel Kane ak Adji Sarr, ñu livré leen Madiambal. Boo gisee bi Adji Sarr di ndaw, Madiambal génnee ko réew mi yóbbu ko, moo ko amee woon. Moo amee woon responsabilité am. Ci engagé wu gum engagé woon ne mën naa régler problème mu Sonko définitivement. Macky Sall jox ko Adji Sarr, daal koy régler ay marché pour mu mën a enrichir, mën a seere médias yi, mën a def li mu bëgg a def. Moo tax mu ciy bindi livre rek di def kii, maanaam yooyu yëpp Macky la doon, da doon ko waafee affaire yi rek.
Waaw.
Léegi nag yow nga engagé wu ne da ngay daaneel Sonko, bi fi Macky Sall nekkee jox la 21 milliards nga téye. Mënoo daaneel Sonko, mënoo daaneel Sonko, mënoo daaneel Sonko ba daanu.
Waaw.
Macky daanu, nga daanu, nga doog ne léegi da ngay daaneel. Bécaye Mbaye newoon na Issa Pouye mënoo daanu daaneel.
Waaw.
Madiambal mënoo daanu ba noppi di daaneel.
Déedéet.
Yow daanu nga di daaneel.
Waaw.
Léegi nag ci Madiambal buy wax ci Birame Diop ba léegi ci mën a fen gi.
Waaw.
Da koy fàttali galon yi mu yor. Boo koy seetlu, da ko naan ko da nga am bàmmeelu biir, chef d'état-major armée nga, te it général nga, te ku bëgg réew mi nga, patriote nga.
Waaw.
Te xam naa ne doo wax, dooy nekk kuy waxant. Léegi daal di teg fenn. Boo xoolee ci Maïmouna Ndour noonu la ko waxee, ci Babacar Fall, saa bu koy tudd, saa buy bëgg a wax yëf yi rek da koy jox bépp galon, mooy bu dugg ak man ci. Waaye li lay wax ne maanaam ay fen du mat.
Waaw.
Mooy li ñu naan la crime n'est pas parfait. Defe naa Maanaam moom yow noo waxee ci kii nu mu tuddati, maanaam Birame Diop, mbooleem galon yi nga ko takkal yépp.
Waaw. Waaw.
Tam ne ci moom nag wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Boo noppee daan ne léegi nag Ndeye Khady Ndiaye gagné na marché arme.
Waaw, Ndeye Khady Ndiaye.
Ah, marché arme koy ku ko gagné ci réew mi Birame Diop la ko jox.
Waaw.
Li mu waxal Birame Diop bu doon dëgg dana jox Ndeye Khady Ndiaye marché armement?
Déedéet.
Te xam nga loolu kon moo lay wax ne.
Waaw.
Léegi nag Madiambal mënta ñëw ànd ak état bi, jege Macky Sall donc tax mu gëm ne moom am na ay information yu daaneel nguur.
Waaw. Waaw.
Parce que daa jege woon Macky Sall, xaritam la.
Waaw.
Nga ne moom information yooyu daaneel nguur tey mën naa cee xeex ak président de la République, xeex ak premier ministre bi, te ñoom maanaam amuñ ci man dara. Madiambal moo xamul rek.
Madiambal.
Gis nga, waxuma la état bi, mais moom bi mu juddoog na gani
Waaw.
état bi da ko photographier. Lépp lu mu def, état xam na ko. Gis nga, danaa ko wax benn affaire boo xam ne xëy na nit ñi may seetaan duñ xam, mais moom xam na. Gis nga dawam ji mu daw.
Waaw.
Madiambal dañ ko, bi mu xamee ne dañ koy topp ci 21 milliards, dafa am ñu ko gëmloo woon ne ko dañ lay wan Macky, dañ lay wan Diomaye, moo ko tee daw. Bi mu demee ba dem aéroport di natt affaire bi, ñu ne ko demal, ñu ne ko taral, ci la xam ne mbir mi sérieux na, mu daw. Ñaara ko tax a daw. Benn bi mooy bëgg a gis tubaab bi pour ñu organiser seen communication.
Waaw.
Day bañ a wax lii, tubaab bi ñëw di wax lee, dafa bëgg ñu bokk lu ñuy wax.
Waaw.
Benn bi ca des mooy jàpp na ne comme problème am na te moom li ëpp ci xaalis bii ñu koy toppee tubaab bee ko lekkaat. Ak as ndaw danaa ci ñëw, mu bëgg tubaab bi jox. Billaay li ma lay wax ni Madiambal xam na ne man xam naa. Te état ma gën a xam.
Waaw.
Dañ ndax amul fu muy dugg te xamuñu ko. Maanaam moom dafa bëgg tubaab bi jàppale ko pour bu tëddee kaso, même bu doon 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 10 ans, maanaam ginnaawam ak njabootam maanaam am lu ñuy dunde, dara bañ a yàqu. Parce que wóor na ko ne moom li mu jot a yor ni gars yi teg nañ ci loxo. Te mbir mi bett na ko.
Waaw.
Waaw, état xam na ne bu dul ci Turquie yi, ci école Turquie yi, daanaka Madiambal source revenu bu dëgër amatu ko. Du carte banque buy dox, du leneen. Loolu moo tax Madiambal daw. Bi mu demee fi mu jëloon dalu fa, da koo bàyyi dem jël fa ko tubaab ba jëlal fa la ne. Dégg nga, moom xam na li may wax te moom xam na ne yoruli bomb. Xam nga moom lu tax Madiambal dafa yaakaar, moom dafa yàgg a nekk nag koo xam ne ndeysaan wikki mu door a géey la quoi. Waaw, door dafa gëmloo gars yi ne leen ab renseignement généraux la. Su duggee daa dem defari kayitam, bind bind, signé, dóori tampon, daal koy jox ne ko lii la renseignement yi wax. Fii ne Madiambal daa gëm ne ni Macky Sall doon jotee ay renseignement, Sonko di ko jotee ay renseignement, moom noonu la koy jotee. Te yi muy jot wóor na Yàlla moo kayit caaf yi ci benn bi mooy Ndeye Khady Ndiaye. Léegi nag loolu laa koy jeexalee.
Waaw.
Boo déggee Madiambal nag ne la Ndeye Khady ay arme la yor.
Waaw.
Damaa jàpp ne loolu kii la, maanaam traumatisme la. Waaw, traumatisme, xam nga li traumatisme?
Waaw, traumatisme.
Waaw, traumatisme la mooy li ay arme di def nit.
Waaw.
Mooy détruire sa dund gi. Madiambal loolu la ko ay jaljal yi def. Ak i sarxatan song maak, maanaam yooyu Ndeye Khady Ndiaye di jaay.
Waaw.
Sarxatan yeeg song ma, dégg naa la dem ko koy wax. Parce que lam sàccoon la ca ëpp, ministre Macky Sall bu jigéen moo ko taalali sarxatan, man ko yóbbu ko fii ci taatu géej gi, mu jëndal ko fa appartement bu cher. Mën naa laa yóbbu ba ne la appartement baa ngi nii, ñu taalal ko fay sarxatan ak jalgali, mu jox ko xaalis ba. Ci ne maanaam daa tay la njabootam gi ñaari yoon. Mooy benn, billaahi wallahi joxu leen dara ci xaalis bi daanaka. Lu ëpp ci xaalis bi njabootam gi foofu lañ ko xamee. Jàppale woon ci ba pare da leen a dumóoyu woon.
Bàyyi li nga.
Barki Sëñ Tuubaa, mook jabaram ji boo gisee mu mën ko fee bàyyi daanaka rek nag la Yàlla xam doy na ca kële di taal sarxatan yi ca la ne woon. Waaw, boo demee nee naa la bu ñu demee Pekkees ca daral ga ma wan la koo xam ne moom ñoo bokk benn ndey. Billaahi ba may gone laa ko xamoon, dafa amee cataracte xaw ma ay tuufaay lay wut di yalwaan nii bis bu set. Boo demee léegi Pekkees fekk ko fa nga yor 21 milliards ñu defal la sarxatan, kooku Maanaam xam nga fii ne maanaam di Kalashnikov di def nit, Madiambal ay jaljale ko def. Looloo tax moom fii kuy jaay jaljali moom kuy jaay arme lañ ko.
Sabara, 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 temps bi jeex na tàkk, mais Sabara, il faut nga ñëw.
De temps bi Laa ilaaha illallaah.
ci le 8 bi. Le 8 bi, il faut nga ñëw ci.
Waaw.
Bu ko defee ñu tëjee ko.
Temps bi mënut a jeex.
Non, temps bi jeex na, mais il faut
Alxuraan daf ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Daf ne maanaam bu ngeen amee xareek noon yi, na ngeen génnee Kalashnikov yi, génnee giléem yi, génne lépp lu ngeen yor ngir noon yi xam ci te noppi jóge ci ragal, maanaam bàyyi leen xel.
Waaw.
Sonko nag dama jàpp ne ku ko wekk mbooloo mi nga ko wege, ku ko ragal mbooloo mi nga ko ragale. Bi mu faloog naga ni benn yoon la daje woon mooy Dakar Arena, te loolu campagne yaa taxoon.
Waaw.
Waaye benn bis bu mas a toog daan ne damaa soxla mbooloo mi, mi ngi doog a am. Meeting luñ mas a def Sonko annoncé wu ko, da ko bind wala ay nit yëgal nu ko.
Waaw.
Mi ngi doog a toog nag jàkkaarloog mbooloo mi ne leen dama leen a soxla.
Waaw.
Li ci des it mooy Pastef bari wuñ lu ñuy waaj dara 15 jours. Bii yoon am nañ meeting boo xam ne 15 jours lañ ko waaj.
Waaw.
Lam fay war a wax nag, loolu moom kenn du jiitu paaka ci mbaram. Waaye ñu bari dañuy jekki-jekki tëb daan ne Sonko ak Diomaye dañoo jote dara nangam ak nangam. Loolu am na lu ma ci waxoon fii te loolu laay continuer di wax. Sonko ak Diomaye du nu ñaar ñoo xam ne dañoo déggoo juboo tax nu ànd.
Waaw.
Déedéet. Léegi nag soxna bu mii ak soxnaam mën naa am 15 jours yu ne ñu ngi jote, kenn yëgu ko. Waaye bu ñu xëyoon soxna bu di président, soxnaam di première dame, da nga naan léegi seen sëy bi tas, ndax ñoom ñaar foo leen fekk ña ngay xuloo.
Waaw.
Fekk ña xam sëy ba avant lii, danañ xam ne seen sëy bii xuloo du ko tas ndax yàgg na ci.
Yàgg na ci.
Sonko ak Diomaye xëccoo te Sénégal tax nii ngay def, nee laay def, lii moo gën, lee moo gën. Jàpp naa ne loolu moom lu yàgg la, luñ miin bi Sonko yi moomu parteem. Diomaye da ko ca daa fekk di def loolu. Kon lu mën a xewit ñoom ñaar jàpp naa ne lu mën a nekk la. Mais nag am na ndénkaan yu ma bëgg a dénkaane foofu, te particulièrement président de la République laa koy wax.
Mabaat.
Mooy maanaam li ma jàpp mooy Diomaye dafa am nekk président particulier bu nuroowut ak benn président.
Waaw.
Parce que tey Macky Sall ku ko ne woon nit dina falu ci réew mii da dondu la yow, du mës a wax ne damaa bëgg réew mi, du xam fu ñuy wute parrainage, du xam fu ñuy joxe caution. Daanaka sax maanaam amut parti, amut groupe WhatsApp sax buy def bu koy défendre, amul sax agence communication bu yor communication. Te lii nga yor moo koy yor, dana ne lii nga wax ni ku koy doxee ci réew doo nekk maire.
Waaw.
Te Diomaye moo ne am na ko. Te maanaam amut sax, mësta am sax groupe WhatsApp bu ñu ne groupe WhatsApp bu Diomaye la.
Dëgg la.
Kon li fal Diomaye ak li fal Macky nuroowut. Li fal mag Diomaye, li fal Ablaye Wade bokkut, li fal Diomaye ak li fal Abdou Diouf bokkut.
Déedéet.
Nit nag bu fekkente ne xamut fi nga jógee te xamut fi nga jëm, bu ne laa dama lay tegtal, mi ngi lay da lay réeral.
Dëgg la.
Diomaye kenn xam fi mu jógee ak fi mu jëm muy Sonko ak waa këram. Mboolem intellectuel yooyu takki weer wër ko naan ko noo lay tegtal, boo leen laajoon fi Diomaye jëlee xamuñ ko, te fi mu jëm xamuñ ko. Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Boo ne woon Ablaye Wade day defal bilan, dina def bilan ba mu yegg, du tudd ngor, du tudd jom.
Waaw.
Boo ne woon Macky Sall defal bilan 12 ans, dina def bilan ba mu yegg, amul droit sax naan ñu am naa ngor. Diomaye nag Waaw, maanaam Diomaye, non, Macky Sall sax mën na laa wax ne la TER, BRT, samay pont, nangam nangam, mais man ko gore laa, doo ko ci dégg parce que xaaruñ ko ci.
Macky da wax dekkal ngor far rey.
Mais Diomaye tey bu fi deful woon dara, 2029 mu taxaw wan Sénégalais yi ne as gor su set wecc laa, def na bilan.
Bilan.
Su deful woon daa, su defee lépp ba noppi 2029 ñu ne kii ko goree del defut bilan.
Waaw.
Kon moom fi ñu koy xaar mooy ci gor. Te ngor nag day lu rëy, ndax as lii ndawal lépp ngor daa rëy ba bu moom moo koy rëyal.
Waaw.
Fii ne boo nee as ndox lu tuuti lay doon, boo nee as biteel lu tuuti lay doon, boo nee as président wala as sëriñ day wane ne daa tuuti. Pourtant ngor moom as jooju di ndawal lépp moom moo ñëw rëyal ko, as ngor ngay wax.
As gor, waaw.
Waaw. Kon Diomaye man li ma koy digal mooy ànd ak Sonko te échec na ko gënal fuuf wuuteeg Sonko te réussir.
Waaw.
Ndax jaar-jaar bee tax. Xam nga lu tax? Sonko fii rek laa yem. Sonko mbooleem ñi ko doon, maanaam mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoo war a jege Diomaye di ko xelal, bi leen Sonko, bu leen Sonko laajoon xalaat bi muy tànn Diomaye, dañ ko naan bul jox nguur koo tollool génération.
Jeex na, jeex na. Waaw. Waaw.
Loolu lañ ko doon xelal.
Waaw.
Sonko weddi li jamono wax, ndax jamono dane nguur ak jabar ku ko dénkaane réccu. Sonko weddi na ko te dane kenn du dénkaane nguur sax la jamono wax, kenn du dénkaane jabar.
Waaw.
Sonko nag jël na nguur moom, waxuma la jox ko comme bokkal génération de, waaye koo xam ne sax moo ko féeteeg mag la ko jël dénk ko.
Waaw.
Kon Sonko weddi na li jamono ne woon kenn du ko def. Sonko def na ko.
Waaw.
Waaye jamono dane woon itam nguur ak jabar ku ko dénkaane gis ca loolu naqari. Diomaye nag moo des ak histoire ba xam day weddi histoire moom wala wala.
Waaw.
Man nag li ma jàpp mooy Diomaye man te xam naa ko.
Waaw.
Xam naa ko xam gu wóor koo xam ne jàpp naa ne de turam woowu maanaam sax du hasard. Damay wax ne tuddul Diomaye Faye, waaye Diomaye Faye la tudd.
Jomay.
Diomaye Faye. Diomaye nag man li ma xam ci moom, patriote la, ku gëm Sonko la, ku gëm projet bi la, te wóor na ma ne nit ku diiñ la koo xam ne du koy trahir.
Dëgg la.
Léegi nag ndax ànd ak moom nag saa bu ñu déggee ñu ne Sonko ak Diomaye daa am fu ñu jëm rek, ñu bëgg na Diomaye day traître wala Sonko day traître, loolu moom nanu ko tegandi.
Waaw.
Te daal jàpp ne rek maanaam Diomaye mii li Sonko tànn ci moom ba gis ko, maanaam mooy nit la koo xam ne du wor te du ko trahir.
Waaw. Jërëjëf.
Bëree bëree bëri nag lu ma bëggoon a wax.
Waaw, temps bi jeex na.
Ba ci Ousmane Sonko bëggoon naa ko ne Yàlla dalaa ubbil bunti àjjana yi waaye duggoo ci.
Waaw.
Waaw, Sonko fi léegi fexewut ba ñi ko gëm wër ko.
Waaw.
Ah, du am lu ko neex ci politique.
Waaw.
Waaw, ñi ko gëm te bëgg ko, buñ ko wëree kapp, li ko neex rek lay am.
Waaw. Waaw.
Waaye mi ngi mel ne Cheikh Béthio ak Sonko dañoo nuróoy mbir tuuti. Mooy ñëw defarum mbooloo, di ko defar ba mbooloo mi mel ni mu war a mel. Fii na Cheikh Béthio bu bëggee koy way, day wut koy way ci biir mbooloo mi, muy wayal cantaaku ni. Bu bëggee koy waaraate, day jël Saliou Samb ne ko am waaral ma cantaaku ni. Waaye bu bëggee aw rayu nag sax, ab cantaaku ne rey nag wi. Loolu mooy administré am mbooloo. Waaye fii na Cheikh Béthio bu xëyoon xëy xëy xëy, mbooloo mi bari ba fees dell, mu tant bi dem jëli keneen ne ko yow da nga am xam-xam, kaay waaral ma cantaaku ni, li muy wax kenn du ko dégg. Waaw, Pastef daa bëri ñoo xam ne matuñ ñu ministre, matuñ ñu DC, matuñ ñu daara. Lépp lu baax ci Sonko, Yàlla jox na ko ba noppi. Na ñi bon na leen baaxal, ñi xayee na leen raxas bañ set, ñi xam-xam-xam mu dénk leen nu bokk doxal ko. Loolu laa gëm.
Jërëjëf Cheikh Bara, temps bi jeex na tàkk.